Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam.
Jërë ngeen jëf mbokki internet di ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fi si Géejawaay, kon niñ koy defee rek saa yi bu làmb amee, ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine Faye, coach école de lutte Balla Gaye. Démb nag gisoon nañ ki nga xamante ne moom mooy Zarko ak Niang bu Ndaw bëree, mu nekkoon journée bi nga xamante ne moom mooy Gaston Production. Niang bu Ndaw nag dëkk biir Géejawaay. Lamine, heure bu ñu ko jëlee mu wax si Niang bu Ndaw, moo tax tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci Niang bu Ndaw démb, lu ko manqué combat am démb, ban erreur la def. Di ko nuyuwaat nag bu baax a baax a baax, dañ koy bàyyi mu nuyu, ñu dugg ci waxtaan bi. Coach, maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ndax ñun jàmm lañ xam, ndax dañoo judd fekk Sénégal jàmm am fi. Kon ñu ngi ñaan jàmm jooju yàlla na ko Yàlla continuer. Di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñëpp, suñu borom bàyyi leen fi ñu am wér ak jàmm ju sax. Di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu rawatina Géejawaay ak waa parc Lamp Fall. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jël loxo bi di ko teg si kilifa kër gi Balla, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ndongo Africa Laay Mambay, di nuyu parc Lamp Fall gi yëpp, su ma limee rek damay juum. Di nuyu waale Awa tamit, sunu secrétaire.
Nuyoo bi am na solo, mais kon ni ma ko waxee woon sànq rek, démb ñu dundoon combat boo xamante ni ñu bari dañ ci doon xaar ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw. Mais nan nga gisee combat Zarko ak Niang bu Ndaw ba pare?
Waaw, wax dëgg Yàlla, mu doon làmb ju du neex, doon l'expérience face à la jeunesse. Wax dëgg Yàlla, ñaari mbër yi gàcce ngaalaama, signature nañ, soo nañ, def nañ lépp, lépp lu war si làmb ji def nañ ko. Muy Ñaamu Ndaw côté Ñaamu Ndaw, di côté Zarko. Ñaamu Ndaw nag di yaakaar si Géejawaay, di yaakaar, di révélation, doon wuti démb, Yàlla sunu borom xañ ko. Ma koy wax bu mu découragé, na dem liggéey waat rek, li ci kanam mooy daax.
Mais bu ñu ñëwee si ñaari mbëri, nan nga gisee seen côté li nga xamante ni seen état de forme?
Muy macha Allah, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Zarko moom ñëpp xam nañ ko ba léegi, physique ba mu doon indi moom la indi, liggéey na wax dëgg Yàlla. Ñaamu Ndaw moom mention spéciale si côté entraînement. Ñun ñi dëkk ak moom gaa yoruma ko, nekkul école de lutte Balla Gaye, mais si côté entraînement kenn du ko si sikk, ndax ci lu mu nekk soo ba ngoon rek xam naa si dara, ndax muy rakk ju ma jox cër, di booy bu ma jox cër, di diisoog man, xeebul sama xalaat si dara nag, wax dëgg Yàlla. Mais macha Allah daal, liggéey na daal.
Liggéey na, mais gis nañ ci côté Niang bu Ndaw dafa mel ni dafa xaw a wàññi poids par rapport ak beneen Niang bu Ndaw bi daan.
Waa, ci kaw gi. Lim daan indi ci kaw gi indiw ko. Parce que xëy na làmb ji moo laajoon gaawaay. Moo tax xëy na wàjj bi noonu, te gisuma wàjj sax, dama yaakaar tey li ma gis ñu ko doon teg ci entraînement yi moo metti, xëy na loolu la rek.
Mais ñu gis ni Zarko dafa jël ki nga xamante ne moom mooy Niang bu Ndaw, coow li bari, ñëpp ne ñu bari ne chance bi ci Zarko lépp, Niang bu Ndaw amu ci dara, ndax bu dee ci cadre bëre bi Zarko moo ko ëpp bëre, bu dee ci xeex bi Zarko moo ko ëpp bëre. Mais tey démb ñu gis ni affaire bi ni mu demee ci côté bëre bi, Niang bu Ndaw ak Zarko, boo ñëwaatee ci bëre bi, ban erreur la Niang bu Ndaw def? Ndax gis nga Niang bu Ndaw dafa waroon attaqué Zarko, attaqué wu ko par rapport ak Zarko ñi mu doon bëre.
Waaw, mooy comme li nga wax nii rek, tey jii ñëpp dinañ jox favori Zarko, ndax wax dëgg Yàlla Zarko moo ko jiitu si làmb, bëreeg ay ndaanaan yoo xam ne nii Ñaamu Ndaw bëreewut ak ñoom. Ñaamu Ndaw xale la, démb làmb la joo xam ne nii comme li mu doon wax rek, moom ci boppam xamoon na ko te ko doon wax, ndax dañ ne woon da doon toog di ko wax ne qualité yëpp jël nañ ko jox ko Zarko, na ko jël ba bis ba damaa war a wane sam bopp. Xëy na amoon na yéene wane boppam, mais tamit bisu defet du bisu ndam.
Mais ni mu bëree, ñëwal ci ni mu bëree.
Waa, di mu bëree tey jii, comme li ma wax rek, xam nga tey jii yàgg nañ ko wax, ma leen Ñaamu Ndaw dafa am staff, nekk ci écurie bu mag, écurie Waalo, am ay ndaanaan yu ko dar, am sama grand rune mu dar ko, préparé ko.
Li mu war a préparer, xëy na seen stratégie moo réussirul. Mais man xëy na waxuma ko pour défier ko, waxuma ko pour dara, ndax Ñaamu Ndaw man dama ko bëgg. Muy comme li ma wax, sama raq la joo xam ne ni su ma séenoon 100 mètres dina ñëw ba fekk ma fii, du jóg fii ci parking bi. Sunu booy la ñun ñëpp. Mais démb su ma ko indi woon, dinaa ko gëmloo ne yaay xale, yaa ëpp doole làmb ji, lépp lu fa war a am yaa ko war a def, te yaa war a xeex ak Zarko, yaa war a njëkk a dóor, yaa war a njëkk a dem.
Ah, mais tey ba mu jàkkaarloo ak Zarko, gis nañu Zarko mi ngi def ay kii, ay affaire am, mais foofu Niang bu Ndaw lan la woon? Xeex bi dafa wóolu woon boppam ci xeex bi, wala dañ doon dafa gis nañu dafa dem mel ni luy dute, comme genre xaw a ragal tuuti ci Zarko? Te Zarko jël si naa la nga ne Zarko ku ko ñeme, il faut ki koy daan, il faut mooy ki koy ñeme, ku ko ragal doo ko daan. Ndax gis nañ ni combat am ak Diène Kaïré, combat am ak Ada Fass, combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Guy gi, combat am ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Mandione, ñu gis ni ñooñu ñëpp peut-être dañ koo bàyyi xel. Tey Niang bu Ndaw, est-ce que tey bu dëggaloon boppam mënul am tuuti?
Waaw Faba Dia, chaque jour ma wax benn wax boo xam ne tey ji nit ñi dañ si bàyyiwul xel, te muy wax ju am solo. Mooy li ma la wax, Ñaamu Ndaw dafa nekk ci écurie, man assisté wu ma ay entraînement am. Ñaamu Ndaw ñëw na benn yoon contact sama écurie di jàppale Fils de Balla si combat bi. Benn yoon boobu la fa gëj. Xam nga combat mook Bour Sine, lu tax ma xuusoon si mooy lu mu bon bon contact na fa, contact fa, contact fa. Xam naa ñaa fu mu toll. Làmb ja ma sori ci lool. Mais tey ji mooy li ma xam nga, tey ñaa mënul nekk ci écurie, ñu liggéeyloo ko loo xam ne préparé ko leneen. Tey jii man ma bëgg a ñëw ba làmb ja di bëgg ko conseiller leneen.
Mais dégg nañ doon mu ne ni mu bëree dafa juum, dafa baaxul.
Waa xëy na waa mooy li ma wax, xam nga tey jii ba léegi mënu ma la wax lii la ko roon préparé, mënu ma la wax lii la ko roon bëreloo. Mais man am na loo xam ne dugaloon naa ko ci ay noppam pour mu dégg loolu. Mais teewul it xëy na dugg na ci bi ci biir géew bi, gisuma loolu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo.
Nan la waroon def?
Déggoo, man démb bi arbitre ne far, ma gis Zarko diriger ko rek, nanguwuma woon loolu. Man bëgguma woon Zarko diriger ko, ndax làmb dañ ne kuy wuti mooy daan. La plupart tey jii suñ nee fukki combat, wutkat yëpp neuf kat, wutkat yëpp ñoo daan. Soo xoolee kiy wuti di daanu benn yoon la ciy doon. Ndax yaakaar naa ne tey jii pono bee sax su ma ko bëggoon a jël, faa ma dem jug jëli ji ko. Man damaa bëgg mbër muy attaquant. Mais li may wax rek, defet moo ñëw, defet moo ñëw. Na dem liggéey waat te xam ne xëy na démb comme niñ ko ñëpp gisee mooy juum na daanu. Na dem defaru ji waat, xam ne xale la te amul dara loo xam mu ngi koy perte ci làmb. Zarko daan ko du gàcce, ndax ki ko daan da koo jiitu ci làmb. Ñaa xale la, fii ñu toll nii dafa teel sax si ñoom, mais seen coow ak mbooloo ak seen jàmbaar moo ko yóbbu fii mu yegg. Na dem liggéey waat te xam ni làmb mu ngi ci kanamam.
D'accord, mais ñoom ñaar bañ jàppante ñoom ñaar avant kii bi am, chute bi di am, ñaar lan la waroon def?
Non, taxawaay bi moo baaxul. Ñaar taxawaay bi mu taxaw, ndax daa wóolu. Xam nga xale la tey jii boo xam ne wóolu na boppam, mais ñaar ci biir bëre bi taxaw naa di yuuxu ne taxawaay bi moo baaxul. Moo tax bi ko dal ko dawee plaqué dàq ko dal si kawam foofu, balaa ngay yëngu bay defaru boobaa chute am. Ñaar dara daanu ko, loolu taxawaay bi rek moo baaxul, du leneen. Man critiqué wu ma ko leneen, muy confiant na ci combat bi, mais arrière bi mu arrière ànduma ci. Ña ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay détails la yoo xam ne man su ma jàkkaarloo moom dina ko wax. Te ndax xam naa ni du ma tëdd si lal te gisewut ak man.
D'accord, parce que dégg nañ Zarko ne ko mënoo bëre, mënoo xeex, te ñu ngi naan Niang bu Ndaw taay bi macha Allah moo baax, dafa am chance su bëre, chance su daan, mais bëreem dafa des. Tey loolu noonu ci combat ak Bour Sine su ma juumul ak ci combat ak Tafa Gueye 2, critique boobu daf la daf ko toppaat ci combat ak Zarko, loolu loo ciy wax?
Non, mooy li may wax rek, gis nga soo daanoo di nga dégg lu ne. Yàgg na bëre di daan, kenn neew ko mënoo bëre. Lu ñuy wax révélation la géejawaay, te ay mbër bëri na fi. Mais gis nga Fama Dia, sportu làmb moo metti. Soo si nekkee faaw nga yor mental de fer comme ni ma koy waxee, ndax Sénégal moom tant que yaa ngi daan duñ gis say défaut, mais soo daanee di nga dégg, soo daanoo di nga dégg lu ne. Fi mu ne dina dégg lu ne, mais na am mental boo xam ne moom na xam ne objectif am da koo war a atteindre, te du lii moo ko koy yàqal. Lii xëy na passage la, sunu borom moo ko bind su jéewam ne ko par force Zarko da lay daan, ak lu Ñaamu Ndaw mënoon ti defit, Zarko la Yàlla tuddoon ne démb day am ndam. Mais li ma koy digal, bu mu découragé, bu mu bàyyi dara, ñam daan àndal na ànd ak ñoom, ñam daan jàpp, ña ko daan jàppale na leen jàppale. Bu su xoolul lu ko yokk, bu mu xool lu koy wàññi, na gën a nekkaat ci boppam te xam ne lii passage la, te yor mental dafa dina dégg lu ne nag, mais na yor mental boo xam ne nii mental de fer la. Loolu nag laa koy conseillé.
En passant, nan nga gisee Zarko? Dama laa jël si ngeen ma Zarko ni booyee di bëreeg moom nii daanu ko.
Zarko voyagé di bëri Mbaye Gueye gi, Baye Mandione jóge si Baye Mandione, jël Ada Fass, jël Diène Kaïré, jóge si Diène Kaïré, tey mu jëlaat kii Ñaabu Ndaw.
Léegi ma wax la benn affaire si Zarko. Ma wax la benn, man su ma indi woon mbër tey jii, dama lay wax koo xam ne nii làmb boolew leen sax, du làmb, muy Caat Daouda Fall. Su ma ko indi woon man pour mu war a bëreeg Zarko, Zarko dina am surprise bu mag.
Caat mën naa daan Zarko?
Non, déggoo ma de. Mën na koo daan ak mënu koo daan, loolu Yàlla moo xam. Mais su ma ngemb, néew ma la, néew ma yeneen mbëri de, néew ma ay Fils de Balla, ay yeneen ak yeneen wala dara. Mais man du ma yor xale liggéeyloo ko ba mu fere. Tey jii mooy li may wax, Zarko mbër la, champion la. Mbër la, champion la, foo ko natt weesu na fa, ndax mbër la moo xam ne neexut a calculer. Mais su ma indi woon ku mel ni Caatu Daouda Fall rek, man ma ngemb ko indi ko, mu déggal ma, mu teg Zarko loo xam ne xalaatul woon ne xale yi mën na koo teg.
Kon ñaan Zarko xale yi mënuñu koo daan, yow nangu woo loolu ba tey?
Non, ça dépend rek ci xale yi. Tey Ñaamu Ndaw, déggul ma la wax, mbër la kaamil, amul benn manquement, man gisuma benn manquement, mais daa am loo xam ne nii nit moo koy def si xale yi. Te fi mu ne nii ñun daal lu ñuy jaxasee géejawaay gi lañ talul. Mbëri booy yi nañ leen bàyyi ñoom ñu nekk seen jàmm.
Dafa mel ni différence commencé dugg.
Non, Yàlla bu mu dal xale yi.
Mais commencé naa dugg ci xale yi.
Non, gisuma loolu. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu mu leen dal, ndax su leen dalee rek dinañ pénaliser seen bopp, pénaliser waale ñu ñun ñii. Maa ngi leen di ñaanal muy ñoom ñëpp, Ñaamu Ndaw, Jackson, Fils de Balla, Youssou Ndour, Gàkko 2, mbëru géejawaay yëpp yëpp, ba ci Caatu Daouda Fall ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënumaa lim ñëpp, Pape Thiam Marley, ñoom ñëpp su ma limee rek damay juum. Yàlla bu leen sunu borom rivalité yooyu, ndax ñoom ñoo far te ay xale lañ, amaguñ dara. Ku ci taxaw nag di dugal, teel a dugal sa bopp si rivalité, xamal ne yaa ngi galañ sa bopp.
Li ma laaj Père Bécaye laa lay laaj, foofu laay jeexalee. Zarko lu mu bëgg, gis nañ ni ci booy la nekk, mën nañoo wax ni jeexalul booy, mais am na lu mu wane ci booy. Zarko, Bébé Diène, noo gisee combat boobu?
Mais Zarko neen taxawul de.
Mais tey gis nañ taxawul, mais combat boobu taxaw na. Mais yow nan nga ko gisee?
Non, ànduma ci. Su Yàlla rek taxee may wax gaa nag, Zarko su fekkee day liggéey comme ni as manager am waxee, am na si plein droit. Mais Zarko fi mu ne nii war na fee mën a bàyyi xale yi nag dem ñam ponkal yi, ndax moom dégg naa ko mu ne roi des arènes la opté. Kon booy yi muy tee nii yóbbuwuñu ko si roi des arènes, ndax Bébé Diène ama neex moo ko mujjee daan. Kon Bébé Diène tey jii war na bëre, ñoom ñii war nañoo mën a bëre seen biir, ñoom booy yi, pour dem Zarko dem ñam ci mag ñi nag. Zarko jot na fi mu ne nii pour mu ñam ci mag ñi. Benn mbër mënatu koo bañ. Rëg-rëg mii sax mënul bañ Zarko, Lac de Guiers mënul bañ Zarko. Zarko benn mbër mënatu koo bañ fi mu ne nii. Boy Niang sax mënu koo bañ. Ama Baldé sax su nekkul woon si combat mënu koo bañ, ndax Zarko toll na foofu.
Mais lan mooy problème ak booy?
Ah, damaa xam Zarko daal mu ngi noonu rek. Mu ngi noonu rek.
Bébé Diène moom kiiwul.
Non, ni kiiwul, non, du làmb, du làmb. Kon tey jii balaa ci ak tey Zarko dem bëri jeeg ay Lac Rose wala mu bëri jeeg ñoom Fils de Balla ponkali, Zarko dafa war a dugg ci luur kuur boobu, mais pas ay Bébé Diène ay yooyu. La làmb yëpp làmb la nag, mais man su ma soñoon nag, xoolal, pour ma gëm njàmbaaram ak xarañteem ak mën a bëreem, faaw Zarko dugg si cour boobu, cour ñoom Coens, ñoom Fils de Balla, ñoom Lac Rose, ñoom ñooñu na ñamante gaa yooyu.
D'accord. Ba tey noo gisee Franc ak Bombardier? Ndax polémique bi sax yaa ngi ko doon yëg. Franc Quench, combat bi taxawoon na, après Quench, Franc dem jëli Bombardier. Noo gisee combat boobu?
Loolu lépp defe naa waa jàmbaar la woon, ah, ñoom ñoo indi polémique, ndax ñoo dèjà yaa ngi dégg ñu ne Youssou Ndour Talfa taxaw na. Taxawul.
Taxawul.
Sec biñ jox Youssou le 2 lañ, segu 2 millions lañ ko jox. Matar Ndiaye manager mu may dégg. Sec lañ ko jox ne ko woon le 2, mënul fexe ba jël sec boobu. Man nag nee naa leen carrément, man woo naa assurance bu Jàmbaar Production, fii laa ko waxee sa internet, neen Youssou bëreetul. Ndax mënoo taxaw taxaw ne taxawal ngeen combat bi, affiché ko, fay ko loo xam ne nii arrangé wu ko sax. Youssou jël combat bi ngir bëgg a bëre, ngeen bëgg di ko dawloo, di ko jox ay segu 2 millions boo xam ne nii mënul fexe ba plus de 15 jours mënul fexe ba récupérer sec bi. Nañ ba ah xaw ma baax naa baax, mais sec ba amul xaalis. Ku ne la deux nga koy jëli. Matar Ndiaye booba woo ne ma la deux lañ ko def. Matar Ndiaye, le deux bi vendredi la woon. Matar xëy vendredi war koo jëli, nee na ñu woo ko ne ko léegi xaar ñu, bul demagu bàgg ba déglu ñu après, xaw ma ay détails ay yeneen ak yeneen. Su fekkee xëy na dañu ko bëgg a jox Youssou préparé Talfa ba pare jox ko xam préparé mu doog a bëgg a jël combat bi, du loolu, loolu du jàll. Youssou lu mu bon bon xëy na daa am ay kilifa te nekkul ci koo xam ne ni ak lu mu métti métti na ànd ak ngoram, xam ne mën na am beneen combat bi sax arrangé wu ko, bëgguñu ko woon.
Man bëgguma ko woon.
Talfa.
Non, bëgguma ko woon. Man daa am prix boo xam ne dama ko fixé woon ne suñ ko ko fayul du bëre.
Mais fay nañ ko xaalis.
Waaye fayuñu ko dara. Liñ ko fay du fayu dara. Nga naan lan fay ko fay boobu daa am njëriñ. Fay boo xam fayuñu ko sax ndax amul luñ ko jox sax ndax seg buñ baaxul mooy loolu. Zarko daal li ma la mën a xamal tey jii comme Bombardier nga ñëw ak Franc, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu yegg seeg jàmm, que le meilleur gagne.
Mais tamit déggoon nañu ne Fils de Balla bu daanoon day jël Franc, ndax loolu dañ ko programmé woon.
Waaw, loolu luñ programmé woon la kay, mais Fils de Balla tamit fi mu tooxaw la taxawoon, yéegul wàccul, daanuwul tamit. Xëy na Franc mooy li ma wax rek, Franc bëgg na bëreeg Reug Reug te combat moog Reug Reug tey jii su daanee Bombardier, Reug Reug dootul am jàmm.
Kon da nga jàpp ne day kari bu Reug Reug moo tax mu jël.
Moo tax mu jël Bombardier. Ñoom seen plan loolu la, ñoom gisuñu Franc loolu Franc Reug Reug. Si sama xalaat quoi. Franc daal li ma koy ñaanal, xale la, maa ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom dimbali ko, jàppale ko, ndax mooy li ma wax rek, man amatuma droit di critiquer kenn wala di wax benn mbër lu ñaaw. Ñoom ñëpp samay frère lañ, samay raq lañ. Te man fi ma toll léegi si làmb am na loo xam ne war naa koo gën a mën a taxawee. Waaw, am na leneen loo xam ne war naa koo gën a mën a taxawee. Di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp. Mbër la, mbër la de. Ba ma koy wax du tey de. Billaay wallaay, ménager ak may dégg, Fallou Ndiaye agent ma ngay dégg, ñëpp a aw ma ak moom affinité. Su ma ko rombee ci làmb nii la ñuy rombantee dem, mais booy yi ñuy xalaat ni yëpp moo leen mën.
Moo leen man.
Billaahi wallaay, moo leen mën. Ba démb président am nga koy laaj heure bu ñu dajee si stade bi, mu ne ma caatay bëreewaat de tey de, ma ne ko moo mën.
Lan moo tax nga wax loolu? Da nga gis ay qualité.
Dama gis ay qualité, gis fulla ak fayda ak jom ju nekk ci moom. Mu mën ñaari, mën a bëre, mën a xeex. Ñaari loxoom kenn mënu laax bii moo ci gën a baax, ñaar yëpp ay wax. Ay tànkam doo ko laal te su jàppee day bëre.
Mën nañoo jàpp ne kalaaf bi moo ciy favori.
Non, man de Thiatou Yoff gis nga kalaaf boobu moo ciy favori ba beneen kalaaf bi sax suñ ko fa dugaloon jàpp naa moo mën. Su fa nii mu nekkee nii, nii mu nekkee nii garder lignam. Thiatou Yoff da nga koy xool xam ne li nekk si yaramam yëpp moo ko moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat, benn ndog-ndog bañ koo dugal dugg si yaramam. Lim bëgg si carrière am it moo ko xam, Yàlla na ko sunu borom defal. Man Fatma Dia dama toll foo xam ne nii mooy li may wax rek, ñëpp laa war, ñëpp laa yéene jàmm. Man aw ma problème ak benn mbër. Mbër mu ci am combat nag ak sama mbër, am nga droit nag di nga dégg. Du ma la taggal say maam de, dama lay xasal say maam, mu lay neex mu lay naqare ba contrat ba jeex. Su jeexee jeex na. Au passage di nuyu waale waa annexe yëpp, maa ngi nuyu waa annexe yëpp, mooy sunu entraîneur yëpp maa leen di nuyu. Maa leen di nuyu bu baax ndax démb dañ doon def AG. Léegi nouveau président Aliou Bala, Aliou Ba mooy président annexe yëpp, tout entraîneur yi nekk ci làmb ji yëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu Boy Yaraax, secrétaire général bi, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Mbay Diallo mi nga xam ne moo fi nekkoon nag, di ko wax lépp lu war si annexe def na ko mu jeex. Xëy na Mbay moo bëgg a noppalu ndax làmb dafa metti, mu bëggatul dem. Aliou def ko président, man lañ def vice président léegi, man lañ def vice président. Maa ngi ñaan tamit yéen bi Yàlla na oyof sunu kaw, ñun ñëpp Yàlla na oyof sunu kaw. Di ñaanal entraîneur yëpp ñi nekk annexe yëpp, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, sunuy papa ñoo fa nekk, sunuy mag ak tey ji mën naan ñi fa gën a nekk xale si laa bokk. Am na ñu ma fa mag nag ñoo xam ne maa leen mag fuuf, mais tamit damay ñaan jàmm sunu kuréel boobu, liñ si bëgg tamit sunu borom defal leen ko. Aliou Ba tamit encore une fois maa ngi koy ñaanal yéen bi mu yennu Yàlla na oyof si kawam, ndax Aliou jàmbaar la. Tey fu annexe yegg rek mook président Mbaye Diallo la. Kon maa ngi koy ñaanal ni président Mbaye Diallo génnee bàyyi Aliou dem, wane ni moom mooy mag léegi te xale yi ñoo toll ci lii xale yi mën ñoom mënuñu ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ko ñaanalaale sama bopp man mii nga xam ne def nañ ma loo xam ne nii sax amaana sa waay xalaatuma ko woon. Maa ngi koy ñaanal sama bopp, di ko ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Géejawaay mbëri fi am combat ñëpp, Yàlla na leen sunu borom defal ndam. Su ma ko waxee nag da nga koy tàmbale si Sa Thiès, ndax yaakaar naa ne moom mooy njëkk a bëre si mbëri leader yi, mooy bëre mois de mai. Suñ ci tege woo di si teg magam Balla Gaye, maa ngi koy ñaanal ñoom ñëpp ak kulli mbër bu nekk Géejawaay te am combat, Yàlla na sunu borom defal ndam. Ñi amagul combat Yàlla may leen combat te mu jig leen tañ préparé ko su jàmm te defal leen ndam. Maa ngi koy ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak lu làmb yëpp, Pikine, Parcelles, jàmm gën, Tëngéej, lépp lu ngànk làmb rek te way mbër rek maa ngi lay ñaanal Yàlla leen sunu borom defal jàmm, may leen wér, may leen tan, te xam ne sport bi ñun ñoo ko bokk.
Kenn mënu koo dindi suñu biir. Di ñaanal ñëpp jàmm encore une fois, di ko ñaanalaale sama bopp, di ñaanal sama yaay wér ak tan, Yàlla bàyyi ko fi ba mu fekkee sama njariñ. Di ñaanal tamit ñun ñuy waaj màggal Kazu Rajab bi, ñuy ay taalibe sëñ Touba, lii di màggal sëñ Fallou. Man kat sama wasila di doomi sëñ Fallou, di sëñ Cheikh Oumy, maa ngi koy ñaanal Yàlla yàgg gën ay dëgëral taxawaayam, gën a yàggal taxawaayam si barke Alxuraan. Di ko waajal, di ñaanal ñëpp ñu màggali si ak Kazu Rajab si jàmm, dellusiwaat si jàmm si barke Alxuraan.